أن رمضان يجمعنا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة وأسوة وقدوة للعالمين كافة. سلام الله على من اتبع الهدى. Mbokk yi, ñi ngi sant buur Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ngën ci bindeef, di sant Yàlla encore ci xéewal ba mu ñuy xéewale lislaam, mooy li ñuy wax alhamdulillahi ala nicmati l islam wa kafa bil islaami nicma. Ñu ngi sant Yàlla ci xéewalu lislaam, waaw, xéewal bi nga xam ne moom la ñu lislaam andil, te lislaam rek doy na xéewal. Kon duñu def lu dul rek julli ci ki nga xam ne ci moom la Yàlla jaarle lislaam bi nga xam ne moom la ñu Yàlla baaxee tey, muy sayiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, nga xam ne moom rek mooy suñu buntu ñun ñëpp ci Yàlla. Bu ñu ne moom dong, mooy que ne moom moo ubbi buntu boobu, waaye keneen ku ñëw jaar fa mu jaaroon rek, gàddu mission bi mu gàddu woon rek, yow it buntu nga ci ñun ci borom bi subhaanahu wa taala. Li ko alqur'anu karim waxee: wattabi sabila man anaaba ilay, na nga topp yoonu ki nga xam ne fam lay womat jëmale la mooy ci man, man Yàlla. Kon mbokk yi, gannaaw bi ñu santee buur Yàlla, di julli ci ngën ci mbindeef, di nuyu kenn ku ne ci yéen, foo leen ñu mën a dégloo rek ak fa ñu foo leen mën a ne rek, ñu leen di ñaanal jàmm, mais jàmm joo xam ne ki koy am mooy ki topp njubu borom bi subhaanahu wa taala, mooy alquranul karim. Tey nag ñu fas yéene tàmbali ak yéen émission bu bees. Émission boobu nag ñu koy tuddee al islam wala sumuliyatul islam, maanaam la globalité de l'islam, l'universalité de l'islam. L'islam dafa nekk diine boo xam ne dafa global, dafa mat sëkk, dafa ëmb lépp, dafa matale, dajale lépp, bàyyiwul dara. Comme ni alquranul karim di wax ne: ma farratna fil kitaabi min shay, bàyyiwuma dara ci téere ji loo xam ne dugaluma ko ci biir. Naka noonu mu ne: wa tafsilan li kulli shay, wala wa tafsila kulli shay, tibyaanan li kulli shay. Donc dafa ñëw leeral lu ne, détaillé lu ne, joxe information bu ne, faram-fàcce lépp loo xam ne soxla nañu ko rek suñu dundu àddina. Kon l'islam boobu nga xam ne moom lañu bëgg a waxtaane ngir gën a firndeel wala gën a indi ay leeral yoo xam ne dafay tax ba képp koo xam ne moo xam nga nekk ci biir toolu lislaam wala nga nekk biti tool ba toolu lislaam, nga xam ne diine jii ni ci Yàlla rek la bàyyeekoo. Diine bi diine bu universel la, bu global la, diine la boo xam ne moom moo dëppoo ak li ñuy wax alxayaat, mooy dund. Moom moo dëppoo ak li nga xam ne moom mooy base dund, mooy lépp loo xam ne cellule la, nga xam ne mooy départu dund lu ne. L'islam boobu moom moo ñëw ànd ak loolu à 100%, maanaa nekk diine joo xamante ni bi moom moo régler problème yi nga xam ne moom la doomu aadama di bëgg régler ci kaw suuf. Waaye suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ci alquranul karim ci suratu Zariyat, mu ne: wa ma xalaqtu ljinna wal insa illa liyacbuduun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yutcimuun, inna Allaha huwa arrazaqu dul quwwati almatin. Kon tey boo laajoon ku ne ci ñun lan moo tax Yàlla bind nit, ndax loo gis am na cause. Mbokk yi, da ngay gis nit koo xam ne dafay juddu ci àddina di dund, nekk xale ba màgg, ba nekk ba majeur, ba nekk mukallaf, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, dund 60 ans sax, Boo ko interroger woon, nga laaj ko, nga ne ko: "Waa, lan moo tax Yàlla bind la? Yow, lan mooy sa rôle ci kaw suuf? Lan moo tax nga ñëw ci kaw suuf?" Du ko xam. Wala tamit boo laajoon kenn ku mel noonu ne ko: "Lan moo tax nga ñëw ci kaw suuf?" Mooy la: "Ah, dara." Xam nga loolu, boo ko tontoon ci question bu mel noonu ci leneen, waaw, nga ne ko: "Lan moo tax nga sol yére?" Mooy la: "Dara." Wala nga tontu ko ne ko dara, da lay ne non, munta nekk. Waaw. Boo ko newoon aussi tamit asamaan si fii nga xam ne moo fi nekk, waaw, wala këram nam ko tabaxee, kër gi moo jékki rek tabaxal boppam, waaw, tabax boppam, waaw, wala montre ba mu takk, montre bi moom moo jékki rek ñëw fabriquer boppam, ñëw nekk dugg ci loxo ba mu takkal boppam, day ne munta nekk. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy lan moo tax ñun Yàlla binduñu, lan moo tax ñu ñëw ci kaw suuf, fan la ñu jóge, fan la ñu nekk tey, fan la ñu jëm. Yàlla loolu lay wax, mu ne: "Wa maa xalaqtul jinna", binduma doomu aadama ak jinne, jinna wal insa, illa lu dul nag li yaabudu, ngir laam bi laamu taalil la. Ça veut dire cause bi tax, sabab bi tax Yàlla binduñu mooy ñu jaamu ko moom. Boroom xam-xam yi, mufassiruun yi, ñu si ëpp ñe illa li yuwaxiduun, ngir ñu kennal ma, bennal ma man borom subhaanahu wa taala. Ñu xam ne lépp ci man la jóge, lépp ci man lay dellu. Wal awwalu wal axiru wal zahiru wal batin. Gis nga, moom mooy ki nga xam ne lépp ci moom la dooree. Waaw, ñu bari dañ koy firi moom mooy ki njëkk, mooy ki mujj. Ñenn boroom xam-xam ñu ne boo nee mooy ki njëkk, day mel ni dafa am ñeneen ñu fi nekk ñu muy njëkkalanteel. Kon la muy tekki mooy moom amul fu mu déparé, moom amul bidaaya. Yàlla suñu borom amul bidaaya, amul commencement. Waaw, amul commencement, amul fin. Waaw, kon leneen lu dul moom rek am na commencement, am na fin. Kon moo tax lépp ci moom la dooree, moom borom subhaanahu wa taala, lépp ci moom lay mujj. Kon comme moom la lépp dooree ci moom, te lépp wa ilayhi turjaun, lépp tamit ci moom lay dellu. Kon départ ba foofu la, kon lépp ci moom lañ ko war a delloo. Loolu mooy tawxiid. Loolu mooy tawxiid, mooy union dëgg-dëgg, mooy unité. Waaw, monothéisme bi nga xam ne moom la ixlaas di incarné, di dajale, moo nekk noonu. Kon jaamu Yàlla subhaanahu wa taala moo tax Yàlla binduñu. Jaamu Yàlla boobu mooy al ibada nag, Yàlla daf ko tënk lépp, mu codé ko ci benn baat boo xam ne moom la ñuy tuddee al islam. Nga xam ne lépp lu ñëw rek di wax ci loolu, di ko leeral, di ko faram-fàcce, di ko renforcer rek, moo xam alquran la, moo xam hadis la mu ñuy wax sunna, moo xam leneen loo xam dafay ñëw pour leeral alquran ak sunna, li ñuy wax al ijma wal qiyaas ak yeneen yi nga xam ne ñëw na ci usul ak ci fiqhu, usulul fiqh muy philosophie islamique bi, ak li nga xam moom mooy fiqhu, moom mooy droit, ak mboolem xeetu xam-xam yoo xam dafay ñëw ngir faram-fàcce loolu, dëgëral loolu rek. Boo boolee lépp mu tuddee ko al islam. L'islam boobu nag dafa am ay keno, dafa am ay fondation, dafa am ay base, dafa am ay racine, waaw, dafa am cumbukaay, dafa am foo xam ne fa la déparé. Waaw, dafa am nag ay fondement yoo xam ne faw ñu xam ko. Waaye balaa ñuy ñëw ci fondement yooyu, mbokk yi, il faut que ñu xam al islam lan lay tekki. Al islam, baatu al islam lan lay tekki? Baatu al islam mun nañ ko tekki ci ñaari façon. Mun nañ ko tekki ci li ñuy wax lugatan, wàllu langue arabe. Buñ ne lan mooy al islam, lu muy tekki mooy jébbal sa bopp dara ci gàttal. Waaw, jébbal sa bopp dara, soumission boo xam ne ak loo ko mën a defar rek, ñu tuddee ko rek al islam, maanaam soumission rek. Nit ki mun na jébbal boppam tali bi, nit ki mën na jébbal boppam ab garab, nit ki mën na jébbal boppam jant ji, nit ki mën na jébbal boppam doomu aadama wala keneen. Nit ki mën naa jébbal boppam borom subhaanahu wa taala. Loolu ci wàllu lugatan mun naa firi loolu. Waaye buñ nee istilaahan wala sharaan, maanaam ci wàllu sharia, tafsir wala définition spécifique bi mooy nit ki jébbal xar-xaru kanamam Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, al istislaamu lillah, nit ki jébbal léppam, dundam yépp, comme ni ko Alquranu Karim waxee: qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin, la sharika lah, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Gis nga, qul inna, waxal, inna, ci dëgg-dëgg, salaati, samay julli wala sama julli. Salaati foofu bañ ko waxee, mboolem xeetu jaamu Yàlla taxaw na. Wa nusuki, samay sacrifice, wa mahyaaya, sama dund lépp, waaw, wa mamaati, sama dee, li tax may dee, waaw, lillahi, lépp Yàllaa ko moom, waaw, lépp jébbal naa ko Yàlla. Waaw, gis nga, wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Li ko waral mooy c'est lui Seigneur de l'univers. Waaw, li ñuy wax ne l'islam est une religion universelle boobu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gis nga, dinañ ñëw ci baat yooyu, leeral ko. Kon lillahi rabbil alamin, li tax Yàlla rek moom ko, war koo moom, mooy tekki wala mooy seigneur de l'univers, moom mooy borom bindeef. Waaw, moom mooy borom addina yi. Waxol lillahi rabbil alam. Waaw, maanaam moom mooy borom addina bi. Waaye al alamin, lépp loo xam ne rek planète la wala monde la rek, bu mën a doon rek, monde yu mën a doon, te monde yooyu incha Allah dinañ ci ñëw ci ay rubrique yu bees incha Allahu. Kon lépp moom Yàlla moom moo ko moom. La sharika la, du ma ko bokkaale kenn, du ma ko boole kenn ci loolu. Lam moom, moom Yàlla subhanahu wa taala, moom rek moo koy yelloo, moom laa koy jox, moom kot, moom dong, moom kot. La sharika lahu. Gis nga, kon wa bi dalika umirtu, loolu lañ ma sant man, loolu mooy sama mission, loolu moo war a nekk sama taxawaay, loolu mooy sama devoir, loolooy sama wareef. Su ma ko wàccee rek jalgati naa, su ma franchiré yoon boobu wàcc ko rek tooñ naa. Kon wa ana awwalul muslimin. Kon kenn ku ne ci ñun rek mu ne mooy dafa li may wax, li muy wax mooy man maay kii njëkk a pratiquer loolu. Waaw, du ma xaar Samba, du ma xaar Demba, du ma xaar keneen. Waaw, li kii doon wax ne Malcolm X, xam nga Obama la, ngeen baal ma, naan "Change will not come if you are waiting for some other person or some other time." Changement mënta ñëw fii ak maa ngi xaar Samba wala Demba wala suba wala ëllëg. Kon fii li muy tekki mooy, la mu bëgg a wax mooy soppeeku boobu, jébbalu boobu, décision boobu, volonté boobu, motivation boobu, waroo ci xaar kenn, yow yaa ci war a jiitu. La muy tekki mooy lépp luy lu baax rek, yow jullit ki, yow mi nga xam ne yaa tënku ci lislaam, danga ci war a jiitu. Kon incha Allahu foofu la ñu yem ak yéen tey ci suñu mawdu, sujet shumuliyatul islam, muy la globalité de l'islam. Di ñaan Borom subhanahu wa taala mu def ñu ay jullit xaqan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
لأن